Asalaamaaleykum mbokki xelam koom la, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di rafetlu jotaay bi ñuy doxee. Di ñëw ci laaj boobu ñuy laajoon rek, comme que gars yi tontu nañ ci, ma am ñaari leeral yu ma leeral, comme que dañ ni dañuy wut ay dalil ak i tegtal. Mu mel ni ci alxuraan ak ci xadis gisuñu fu Yàlla ne nangam bii du am, maanaam lii du ma ko def. Bari na nag loo xam ne Yàlla ci boppam dañi nangam bii du am wala du ma ko def. Loolu nag borom xam-xam lu mu màgg-màgg, lu mu kawe kawe, bu ñëwee bëgg a saxal loolu ni def na ko wala gis na ko, borom xam-xam yi dañuy jóg ni lii kat Yàlla suñu borom nee na woon nangam, indi aayaat wala ñu indi hadis. Mu des yi nga xam ne nag Yàlla waxut ni lii du ma ko def, waaw, nga xam ni waxut ni lii du am wala hadis waxut ni lii du am. Léegi kon foofu fan lañ mën di tegtaloo? Si Yàlla suñu borom la ñuy tegtaloo, moom mi nga xam ni moo ni mooy def lu ko soob, lu ko soobul du ko def. Kon dañuy jàpp ne comme ko Yàlla ci boppam moom mën na lu ne, mën naa def lu ne, kon lépp loo xam ni wax na ni waxut ni du ma ko def rek, kon Yàlla suñu borom mën na koo def. Mu des nag loola nag bu nit nee di masalan gis naa yonent bi, waaw, comme que Yàlla néewut ni kenn di ko gis ku faatu, kenn dootul gis ku faatu, waxut ni it kenn dootul gis yonent bi. Léegi mu des ci jëmm ji nga xam ni moom moo wax loolu noonu, ñu jëm ko peese natt ko ci lislaam, xool ak ragalam Yàlla fu mu toll, xool xam-xamam fu mu toll, xool jaamu Yàllaam fu mu toll. Su ko defee ñu door a xam ni kat kii kat li mu wax lu sax la, te addis mënu koo dindi, ay ayaati Alxuraan mënu koo dindi. Waaw, su ko defee li ci jaam bi di mën a tegtaloo doyloo ko rek mooy fekkee am na yaqin ci kooku noonu boroomu xam-xam la ba mën a tegtaloo, mu daal di gëm loola, ndax gëm gi mooy gën a sax woyof weddi gi, ndax weddi gi moom mooy amut, weddi gi moom mooy daal di amut. Waaye kenn ki ni amut nag faaw mu indi ay tegtal wan ni gisuma ko, ndax ki ni taxaw naa carrément moom waxul ni yow li lii amut, waaye moom dañi moom gis naa, maanaam moom waxul ni nettali nañ ma wala nanga, waaye dañi gis naa, wala mu ni jaxaran sax jàkkaarloo, nga xam ne ñu ko wax bari na. Léegi ki nga xam ne dafa bëgg a teggi tu saxal boobu nag, waaw kay waay, kooku nag moo mën a indi aayaat wala ay xadis yu wane ni lii nga wax Yàlla suñu borom nee na kenn jógoowu ko, wala kii kat yonent bi leeral na ni lii kenn jógoowu ko. Waaw, lu fekk loolu amul nag, te Yàlla nag yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu su fadlil azim nag, kon mu des ci nit ñi. Waaw, naka la ñuy gisee ki wax loolu wala ki wax loolu it ban dayoo la am ci Yàlla suñu borom. Mu mel ni bu benn xaadim si la taxawoon ni gis naa yonente bi, ak lu mu doyee di doyee it, boo taxawee di ko weddi war ngaa mën a indi ay dalil yuy weddi ni kii gisul yonente bi. Waaw, comme ko joxe nañ ay leeral yu ñu mel ni am na ñu faatu lu yàgg, yonente bi jiite leen julli, ak ñoo xam ne yonente bi day wax ni gis naa leen ñuy diri seen laafi ajana yi, mel ni ñooñu jóge woon nañ fa bu yàgg, ak yeneen i tegtal ak yeneen i tegtal yoo xam ne moo gën a dëgër kiy weddi tegtal yi mu indi. Kon ñun lañuy duñ def loolu, jël li nga xam ne moo ñu gën a doy, gën noo wóor, ñu tegtaloo ci. Loolu nag dëgg la, lépp loo xam ne nit di koy wéer wala mu koy saxal, da koy saxal ci Alxuraan wala xadis. Waaye lu Alxuraan ak xadis dëpput it, ku ko bëgg a weddi it, il faut nga indi aayaatu Alxuraan wala xadis buy weddi loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillah. Amma mbokk mi nga xam ne dafa wax ni gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, alxuraan dàqu ko fenn, sunna dàqu ko. Mu daan nekkoon ku ko dàq yow yaa war a indi firnde. Loolu wéyoon na ni ki ko saxal nag moo war a indi firnde, ndax lu ñuy saxal ci sharia ci xeetu jaamu Yàlla waxoon nañ ko, ak xeetu ay kumpa ak xeetu ay pas-pas, loolu ki koy saxal mooy indi fan la saxee ci sharia. Ki koy dàq nag moom doy na ko sëkk, waxoon nañ ko, mu ne lii gisuma fu mu saxee ci sharia, yow mi ko gis wax ma ko, ma saxal ko comme ni nga ko saxalee. Kooku benn la. Mbokk mi daan ne léegi kon comme que jëmm ji nga xamante ne moo ni moom néewul amul, waaye dañuy gis naa, mu ne gis gim ne gis naa, kon kooku moom mbir mi sax na fi moom. Déedéet, gis naa boobu googu mu ne gis naa, li mu ne gis naa ko dafa sax soxla mu saxal ne manees naa wax ne gis naa ci alxuraan ak sunna. Loolu faw mu am. Lu tax? Ndax dafa am yu bari yu ci laxasu, junjoon nañ ko ci gis googu ci boppam.
Ci gis googu ci boppam dafa am bari yu ca laxasu yoo xamante ne sharia dong moo mën a saxal ne gis googu luy nekk la. Te léegi nag firnde kon mënta ñàkk lu tukkee ci sharia luy wane ni lii lu mën a nekk la. Feek firnde nag ñëwul lu tukkee ci sharia lu ñu nangu, bu boobaa gis googu day des, ñu ne mënta ne ba ba muy sax ci sharia. Donte diw ak diw ak diw nee nañu gis naa, seen gis naa googu dafa laaj firnde lu tukkee ci alquran ak sunna, ndax jëmmi gis naa gi du firnde. Ndax man it buñ nee gis naa damay tëb ne leen gis naa, bu ma tëboon ne leen gis naa, bu boobaa kan moo may ñemee weddi? Kenn du ma ñemee weddi. Ndax buñ ma weddee ma ni leen lu tax yéen it ngeen ne gis naa, ñu naa ñun dañoo gis, ma ni leen man damaa gis. Ni ngeen saxale sama seenu gis, saxale leen ko sama gis man it. Buñ ne ko yow, buñ ne maa yow doo ku baax, ma ni leen mbaax fan lay ne? Borom bi tabaraka wa taala moo xam ki baax. Yonent bi nee na woon ragal Yàlla ci xol lay ne. Yàlla nee na inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a baax ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Yonent bi ne ragal Yàlla ci xol lay ne. Te Yàlla nee na inna Allaha alimun bi daati sudur, Yàlla moo xam li ne ci xol yi. Liy feeñ nag loolu ci la ñuy àtte ne kii ab jullit la, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi def nangam ak nangam. Waaye nag xol bi Yàllaa ko xam, te xol bi nag fa la mbaax gay soqi koo. La tax Yàlla di nangu muy cellal ga ca xol ba lay déparé. Kon yéen lu tax ngeen saxalal seenu bopp seenu mbaax, seen xol ngeen xam waaye xamu leen sama xol. Ak it ndax da ngeen maa gis muy def naka su dul noonu comme yéen, lu baax li ngeen di def sax ci laa ne man it. Kon bu boobaa wax ja day bari sama digganteeg ñoom, waaye duñu egg ci résultat. Ndax ni ñu saxale noonu laa saxale, ñu bëgg a dàq sama bos saxal seen bos, te sama li ma saxal ak lañu saxal benn la, nañ ko saxale benn la. Xuloo bu metti boobu nag balaa am, kii naan gis naa, kële naan gis naa, kële naan gis naa, kii di weddi kii, kii di saxalal kële, dañuy dellu ci sharia mu àtte ñu ne gis naa googu, gis googu ndax mën naa ne ci sharia am ndéet, loolu sharia moo ca mën a àtte. Kon loolu buñ ko delluwul foofa rek coow day bari, ndax loolu ci jagleeg sharia la bokk, saxal, baaxal, loolu lépp ci sharia lay dellu. Wallahu aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuh. Mbokk yi, xel am koom la. Tey ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu sëñ Murtada, rafetlu wax ji. Waaw, maa war ay question ba tey. Léegi dangaa joxe ay tegtal ci wax ni gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxul ci sariya. Léegi ndax dañuy jàpp ne lu sariya saxarul rek warta mën a am wala déet? Laaj la. Bu ko defee ki wax ni moo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon moom teewul fii, ñun duñ ko laaj mu indi ay dalil. Waaye ki wax ni yonente bi kenn du ko gis ci lu dul ay nelaw, moom teew na fi. Kon sañ nañ kaa laaj mu indi ñu dalil ci alxuraan ak xadis, maanaam xadis buy wane ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gis ci lu dul ay nelaw ci àdduna, ak aay alxuraan buy wane ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gis ci àdduna ci lu dul ay nelaw. Ñaar yooyu daal bëgg naa nga indil ma ko ci xadis ak ci alxuraan yu leer yu ma mën a teg sama bët. Waaw, xadis bu wér ak ay alxuraan yu mën a déglu. Beneen bi nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saxaaba yi aaja woon nañ ko te ñëwul dimbal leen, feeñu dimbal leen, loolu wax dëgg jàpp naan du tegtal moom, loolu moom du tegtal, ndax loolu lañ koy dem laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñëwut. Loolu moom defe naa moom lañ koy laaj. Kon bu dee dañ koy laaj kenn, moom lañ koy laaj tax ñëwut, waaye du ñun ñoo ci mën a tontu. Waaw, loolu daal moom xam naa ne moom du tegtal bu doy moom, ndax yonente bi saxaaba yi aajo woon nañ ko te ñëw dimbali leen, loolu moom wax dëgg, ndax saxaaba yi buy aajo defe naa Yàlla sax lañ gën a aajo, te Yàlla daa taxaw seetaan leen. Kon loolu yaakaar naa Yàlla bu ko neexal mu def ci xolu ñi nga xam nekkuñ ci dëgg, wala seen xel mu wëlbati ko, ñu xam li dëgg ñu jaar ca. Kon loolu yaakaar naa moom du doy ci tegtal.
Waaw, li ma laaj daal mooy ki nga xam ne daal moo wax ne daa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom teewu fi, kon duñu nekk fi di ko laaj ay dalil mu indi ay tegtal. Waaye ki wax ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gis ci ay nelaw, kenn du ko gis ci loolu ay nelaw ci àdduna, moom teew na fi. Muy yow wax ko loolu, ki njëkk wax tamit wax na loolu. Léegi yéen ñaar laa bëggoon ku moom indi indil aaya wala xadis buy tegtale ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gis ci loolu ay nelaw ci àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dañoo wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu dul ay nelaw fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo saxul ci sharia. Mu ne yow mi ne saxul, indil ma laaya wala xadiis buy wane ne saxul. Loolu yaakaar naa ni tontu la wéy na, teewul danaa la fekk si ci li nga laaj, waaye tontu la wéy na. Mooy lan? Moo di sharia lu ci sax loolu day am dalil, waaye jaamu Yàlla gu saxul ci sharia wala kumpa goo xamante ne saxul ci sharia wala pas-pas boo xamante ne saxul ci sharia, doy na sëkk ne sharia saxalu ko, mooy nga ñàkk ko cee gis, nga ñàkk koo amal firnde. Kii wane ne sax na, kooku mooy indi firnde. Ànd ak loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér boo xamante ne mi ngi ci saxiixul Buxaari ak Muslim bu ma juumul, wala benn ci ñoom ñaar, almuhim xadis bu wér a wér. Ëllëg yowmal qiyaama ca déeg ba nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala di jagleel moom ak aw xeetam, Yàlla ñu ci Yàlla may ñu naan ca ba màndi. Xeetam wi dañuy ñëw di naan. Ñi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na leen ci aw xeetam, ñenn ci ñoom ñu dox seen digganteeg déeg ba ne leen yéen du ngeen naan, bi maanaa ñooñu dañ leen koo tere, ñu nar a dem feneen foo xam ne safaan la. Yonent bi ca xëram gaak yërmandeem ja mu naan asxaabi, bu ma jumul sax am na ci yenn riwaayaat yu wax usayxaabi, almuhim mu naan ñee samay àndandoo lañ, samay àndandoo lañ, maanaam bu leen leen xañ ñu naan ci déeg bi texe comme ñëpp. Booba ñu daal di koy wax nag ne ko fa innaka ma tadri maada ahdathu ba'dak, yow ki Yàlla yónni ba nga faatoo wan leen gannaaw, ñoom ñii kat xamoo lan lañ def sa gannaaw de, xamoo lan lañ def sa gannaaw. Bi maanaa dafa am lu ñu def sa gannaaw te yëgoo ko, ndax booba faatu nga, génn nga àdduna, ba loolu moo leen yóbbee tey ñu dox seen digganteeg sa déeg bii. Waaye ànd ak yërmande ja yépp danaan suxqan suxqan, maanaam ndokk, maanaam koo xamante ne dañoo dox sa digganteeg li nga xamante ne mooy sama déeg ngir ne da ngaa am loo sos sama gannaaw te ma tere woon ko. Loolu lay firi, ndax moom moo tere ñuy sos gannaawam loo xam ne dafa juuyoog diineem. Loolu lu muy firi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkoonte ne kon waaye mi ngi ñëw ci àdduna di gisee gaañi, comme ni ko menn mbokk waxee ne ko am na ñoo xam ne saa yu ne mën nañoo gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñooñu di gisee ak yonent bi saa su ne xanaa ak mbaax moo leen ko may ci xel mu rafet, maanaam bu dee dañoo rafet ci ñoom njort mooy ak mbaax a leen ko may. Xanaa saaba ya leen gën a woon, gën leen a woon a aajowoo gis ko mu jubbanti leen. Waxuma mu dimbali leen de, ndimbal Yàllaa ko yor. Moo tax sama wax yépp mbokk mi aji laaj ji maa ngi wax ko ne ko waxuma ni yonent bi ñëw dimbali leen, dama ni saaba yi ñoo gënoon a aajowoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ñu gis ko ci àdduna jahran comme nañ ko daan gisee ba muy dund. Ñi juum ci ñoom mu ne leen yéen ñii kat yéen a juum, ña tegu ci aw yoon mu ne leen yéen yéen a tegu ci aw yoon. Bu ko defee problème ba daal di jeex, ña juumoon daal di dellu gannaaw, ña tegu woon ci aw yoon daal di continuer. Ñoo ci gënoon a yey. Waaye problème ya xewoon seen diggante, ku jaar yoon ak ku jaarul yoon, loolu moom foofu yëgu ko woon ba yawmal qiyaama. Ñenn ci xeetam wi Yëgut woon lañ doon def gannaawam ba booba. Kon loolu day tekki ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nekkul woon ci seen biir, wala boog daawul feeñu kenn ci ñoom jahran comme noonu daan dundee. Ndax kenn ci saaba yi bu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nam ko daan gisee muy dund, mu xamal ko ne ko diw ak diw nekkuñu ci dëgg, kon kooku ci saaba yi dana dem ca nit ñi wax leen ko ne leen ah gis naa yonent bi kat jahran nee na ma nangam ak nangam ak nangam. Waaye loolu ñoom xalaatuñ ko woon, loolu seen jamono xamuñu ko woon, bal fasuñu ko woon ndax sharia saxalu ko. Wallahu taala aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi siyaar bu baax mbokki xel am koom la di rafetlu waxtaan yi fi jaar yëpp. Waaw, di wax rek ne maanaam ci wàllu tontu nga xam ne man ñu ngi koy dégg ci mbiru gis yonent bi ñàkk koo gis ci kii ci yaxasatan, di wax ne ah man de ki nga xam ne moom dégg naa ko mu wax ne mu wax na ne maanaam gis na yonent bi mu jox ko nangam, ki ma ci xam Serigne Touba la. Te li tax ma gëm ko, li tax ma gëm loolu mooy dafa wax lu baree baree bari loo xam ne ni ba mu koy wax amagutoon ci am na. Koo xam ne nag daf lay wax kumpa nga dem ba teg ci sa bët, wala ñam ko waxoon gis ko ci sensé, wala mu ne la boo génnee fii nga génn gis ko, ah waaye ay kooku bu ne maa gis naa yonent bi dama koy gëm. Man nag ak képp koo xam ne nii maanaam fi ma bokk, képp koo xam ne nii maanaam yaa ngi nangu ñu lay ragal loo naan la bul tudd tur rek bul gën, maanaam ñi ngi sàcc sa conscience, ñi ngi sàcc sa sam xel. Nañu delloosiwaat suñu xel bu baax a baax a baax, ci xam ne am na ci yoo xam ne di la ko jéem a ragal loo naan la bul tudd tur rek bul nangam pour di ci jaar di bëgg a saxal la ñu saxal. Man de loolu du ma ko nangul kenn, man du ma ko nangul kenn. Serigne Touba daal lépp lu ma wax gëm naa ko, lépp loo xam ne si maanaam wax na ko gis nañ ko ca la ma gisagul tamit laa gën a gëm ci li nga xam ne gis naa ko ba noppi. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah, waxoon nañ ne saxal ab àtte ci sharia kenn du ne diw mi ma ko wax doy na ma kon sax na. Ab àtte kenn du ko saxale noonu ci sharia. Amma wax ne jël sa conscience wala yu mel noonu, fii àtte sharia la ñuy waxtaane. Waxtaane wuñu maami kenn, waxtaane wuñu bàyyi kenn. Diine ju ñu bokk mu bàyyi ko fa sunu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko leeral, moom la ñuy waxtaane. Luñ gis mu sax ci ñu saxal ko, luñ gis ne saxu ci ñu dàq ko. Lu waay di saxal ca nang koy saxale ca diine jooju nga koy jëlee. Lu waay di dàq, dàq ga nga koy dàq ñàkk a sax ga mu ñàkk a sax ca diine tax. Amma diw lu ma wax gëm naa ko, diw lu ma wax gëmuma ko, lu mu saxal saxal naa ko, lu mu saxal lu mu dàq dàq naa ko, ak lu mel noonu. Noonu kenn du ci saxalee ab àtte ci sharia. Te ñun ci sharia la ñuy waxtaan. Ñun waxtaane wuñ ma Sàmba, waxtaane wuñ ma Demba, àttey sharia lañ bëgg a xam. Suñ xamee ne sax na ci sharia, ku mën a wax ne saxul, bu boobaa dañ lay wan gannaaw. Suñ gisee ne saxul ci sharia, ku ko mën a saxal dañ lay wan gannaaw. Ndax Yàlla sharia la ñu toppaloo, yonent bi la ñu toppaloo. Keneen ku dul ñoom nag say wax bu ñëwee dañ koy séndal ci sharia, gaaral ko ca, méngale ko, màndaxe ko. Bu àndeek moom ñu jël, bu àndut ak moom ñu wutal la ngànt ca na mu gën a rafete, nanga ko yelloo. Waaye ñu jël sharia jëfe, jël say wax teg ne, comme na ko imam Malik daan waxe, kenn ku ne ci ñun mooy boroom xam-xam yi, say wax am na luñ ciy jël, am na luñ ciy delloo bañ koo jël, ku dul boroom xabru bee muy joxoñ xabru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon rek moom rek moo am jagle goog nga xam ne lu mu wax ma nangu, lu mu dàq ma dàq, lu mu saxal ma saxal. Kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am jagle googu. Su fekkente ne nag da nga koo saxalal keneen ku dul moom, kon jël nga ak yonente bi jox kooka, te kooka àqam yeggul ci àq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak jagleem yéggul ci jagleeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mu mën a doon. Wallahu taala aalam.
Waaw, ba tey sëñ Mourtala, dafa mel ni ci say biir wax dégg naa nga ni ak jaamu Yàlla buñ gisul sariya saxal ko sax duñ ko nangu. Waaw, ak jaamu Yàlla buñ gisul sariya saxal ko duñ ko nangu. Man da nga wax sa biir wax, dégg naa ko. Léegi kon gis yonent bi day dugg ci ak jaamu Yàlla wala bëgg naa laa xam ndax gis yonent bi dañ koy dugal ci ak jaamu Yàlla, loolu laa bëgg a xam. Waaw, ndax dafa naa ak jaamu Yàlla nga wax buñ gisul sariya saxal ko. Kon léegi ndax kon yéen gis yonent bi dañ koy dugal ci ak jaamu Yàlla, loolu laa bëgg a laaj. Moom loolu laa laaj nga
Amma mbokk mi nga xamante ne dafa laaj mu ne dañoo wax suñ biir yi wax ne jaamu Yàlla su fekkente ne sharia saxalu ko duñ ko saxal. Jaamu Yàlla gum mën a doon bu ko sharia saxalul duñ ko saxal. Mu ne ndax dañoo bëgg a wax ne kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu Yàlla la. Ngir tontu loolu dañ koy wax ne xanaa kay dafa desee dégg la ñu wax ci détail. La ñu wax ci détail ñetti mbir la ci loolu. Dañu ne jaamu Yàlla gum mën a doon gu nit ki di jaamoo Yàlla di yaakaar mu jegele ko boroomam, faw mu sax ci sharia, faw mu am firnde luy firnde ne lii muy jaamoo Yàlla sax na ci sharia ca nam koy defee. Ñaareel bi ñu wax ne lépp loo xamante ne kumpa la, kumpa la goo xamante ne dafa fàddu, nga xamante ne nit ki da koy gëm ne loola luy am la, faw mu sax ci sharia. Comme gëm gi ngay gëm ne aljanna lu am la, gëm gi ngay gëm ne sawara lu am la, gëm gi ngay gëm ne yowmal qiyaam réglé nga fa, gëm gi ngay gëm ne ay malaaka am na, Yàlla bind leen ci melokaan sàngam, yooyu ay mbir la yu fàddu. Gëm gi ngay gëm ne borom bi tabaraka wa taala day wàcc ba ci asamaanu àdduna bis bu ne, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne nit ki du ci teg bëtam, yu fàddu la. Gëm gi ngay gëm ne malakul mawt mooy jël ruuwu doomu aadama, yooyu yëpp am na, waaye nit ñi même ku faatu sunu kanam ñun du ñu gis malaaka mi, waaye xam nañ ne malaaka mi moom la Yàlla yónni mu jël ruu gi. Kon yooyu yu fàddu la yoo xamante ne même boo ci tegul sa bët yow xam nga ni loolu luy am la, même boo ci tegul sa bët xam nga ni loolu luy am la. Te kii faatu moom mën naa gis malaaka mi masalan. Gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu boobu lay dugg. Moo di ne boo ñëwoon ne ma damaa gis, man gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran fekk nelawuma, dama nan la yow kat lii nga wax nii kumpa la. Kumpa la mooy lan? Mooy man teguma ci sama bët. Léegi yow bu dee teg nga ci sa bët, léegi wax ma lan mooy firndeel ni ci sharia gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa ne. Bu boobaa boo amee firnde lu wér, bu boobaa ma mën koo gëm. Ñaareel bi it nga topp ko melokaanu ka nga gis nan la mel, comme na ko saaba yi daan laajee. Bu yooyu yëpp demee bañ ne existé na, ñu doog a nangu ne kooku gis na ko. Waaye su fekkente ne amul firnde lu koy firndeel ci sharia ne jahran comme nam doon dundee nga gis ko fekk nelawoo, bu dee amul firnde ci sharia comme niñ ko waxee, bu boobaa loola dañ koy delloo. Kon foofu la ñu dugal gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñetteel bi wax nañ ne loo xamante ne pas-pas la, nit ki da koy fas, nit ki da koy fas, mooy fas gi ngay fas ne masalan Yàlla dana régler jaam ñi bu ëllëgee. Loolu pas-pas la bu nit ki di fas ci xolam, donte loola ñëwagul, waaye gëm nañ ko, fas ko ci sunuy xol. Ni ngay gëmee ne dee lu am la, nit ñëpp ay dee, kooku pas-pas la booy fas. Waaye yooyu yépp, fas-fas yooyu yépp, sharia moo koy tegtale. Pas-pas boobu nag gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it day duggaale ci biir, ndax gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dees na ko gis ci àdduna jahran fekk nit ki koy gis nelawul, loolu pas-pas la. Gëm loolu pas-pas la, comme ni ko ñu bari fase. Pas-pas boobu lañ ne nag faw mu am cëslaay, firnde lu koy firndeel ci alquran ak sunna, comme niñ ko waxe woon.
Ndax pas-pas ci lépp lu nit ki di fas ci xolam ne dana am wala am na, te mu jëm ci sharia wala mu jëm ci kumpa wala mu jëm ci pas-pas, loolu faawu sharia moo ci joxe ndigal, moo koy firndeel. Masalan bu benn waay ñëwoon daan ne ah yawmal qiyaama man damay tibb nit ñi ma topp ci ay sendal di leen sotti aljanna, kenn du leen régler. Bu boobaa boo ma ko waxee dama naan la lan mooy sa firnde ne loolu da Yàlla dana la ko jox ëllëg yawmal qiyaama, ndax lii kumpa la, te wax ne loolu dana am pas-pas la, te loolu faw dafa war a am firnde ci alquran ak sunna. Wa illa dama naan la manit ëllëg yawmal qiyaama ku ma topp damay tibb ñama topp ñëpp ci ay sendal di dugal aljanna, kenn du leen régler. Boo ni ma waxoo dëgg, bu boobaa manit dama naan la yow it kon ñoo bokk àtte. Lu tax? Ndax li nga wax laa wax, ni nga ko saxale laa ko saxale, indi woo firnde ci alquran ak sunna, indi wu ma firnde, kon ñun ñaar ñoo bokk àtte. Kon loolu dafa mënta ñàkk ci sharia. Wallahu taala a'lam.
Beneen bi nga xam ne mooy sama ñaareelu contribution mooy dama dégg nag loo xam ne wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla du ma ko nangu, mooy saxaaba yi ñoo gën ñu dul saxaaba yi. Yonent Yàlla Muhammad moom moo gën ku dul moom, moom la Yàlla yónni, moo tasaare dëgg ak njub. Waaye nag dëgg geeg njub gii génération sàngam ñoo ci gën, ñoo gën diw, du ma ko nangu. Li tax du ma ko nangu mooy bi Yàlla wàccee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàllaa ko tànn. Yonent bi moom li tax mu gën Yàlla da koo tànn, waaye du ci juddoom, du ci melokaanam, du leneen. Yàlla ci boppam ci coobare Yàlla moo tànn yonent Yàlla Muhammad def ko mu gën mbindeef yi ci des. Bi mu tànnee yonent bi def ko muy gën mbindeef yi ci des, samih naa wa attix naa la wax ñu def ko, mooy nan ko dégg nan ko topp. Ñi dégg te topp dama jàpp ne problème mu na nga toppe ak la nga war a am rek la, waaye jàpp naa ne génération boobu mënoo jël génération bi ne ñoo gën nangam. Ndax buñ ko seetee ah alquran digal na ay yooni yoon saxaaba yi ñuy jéggalu. Isaa jaakal munaafiquuna ci kaw ñi toppoon yonente bi salaay salaam la, yéefar bokkut ci naafiq yi moom, ñi yéefar yi moom fee lañ taxaw. Naafiq saa buñ ko waxee ci biir kuréelu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñuy wax, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir kuréel bi ba noppi amee jikko naafiq wala melokaanu naafiq. Ba ca des mooy yonente bi salaay salaam am na wax na benn bis ne xam na ne moom ñi ko saxaaba yii ci biir saxaaba yi ay naafiq ñi ngi ci, ba Seydina Omar wala benn ci kenn ci saxaaba yi xamal ko ne ko tee nga leen a rey, mu ne duma leen rey. Waa Màkka di wax ne yonent bi kat ma ngay rey ay ñoñam Madina. Nga xam ne kon yonent bi xam na ne sax ci biir saxaaba yii nga jël ne saxaaba yi kenn du mel ne ñoom, naafiq yaa ngi nii ci seen biir. Te bi ci naafiq yi nekkee, saxaaba bi nga xam ne moom ab naafiq la ak saxaaba bi nga xam ne dum naafiq, kenn mënu leen woon a xàmmee daanaka. Ndax benn lañ koy xamee mooy am na ci kenn ci saxaaba yi, fàtte naa turam, yonent Yàlla Muhammad xamaloon na ko ne diw naafiq la, diw naafiq la, diw naafiq la. Seydina Omar nga xam ne dem àgg na ci dimension jiite jullit ñëpp, bi muy dund daf ne woon saxaaba bi comme man xàmmeewuma saxaaba yi nga xam ne ay naafiq lañ, saxaaba bu faatu soo demee ca rob ba ma xam ne du naafiq, soo demut ci rob bi ma xam ne kooku naafiq la woon. Yonent Yàlla Seydina Omar benn tegtal boobu képp la dese woon pour mën a xàmmee saxaaba bi jub topp yonent bi ak saxaaba bi nga xam ne ak naafiq la denc. Kon donc mënoo mën d'accordu ma nga ne yonent bi kenn du ko gis parce que saxaaba yi gisuñu ko woon. Saxaaba yi mën naa am sax am na ñu ci gis yonent bi, waaye su fekkee buñ ko waxee nit ñi ñu weddi ko, ñu denc loolu bañ koo wax. Sëriñ Tuubaa gis yonent bi xam ne bu ko waxee nit ñi ñu jariñoo gis gi mu wax ko, loolu problème du problème. Waaye saxaaba yi gisuñu nangam kon kenn du ko gis. Saxaaba yi am na lu baree baree bare loo xam ne feeñul woon ci saxaaba yi ci wàllu diine te feeñ na ci ñeneen ñi, parce que timit Yàlla lam doon joxe jeexut, diine ji ràpput raafut yàquwut, jëf moo fi nekk. Suñ borom subhaanahu wa taala mii teew tey fay mi ngi fi. Kon kay rawante bi damaa jàpp ne wërta nekk ci ñu delloowaat ko ci problème génération, waaye ñu nekk def ko ci problème soññ kenn ku nekk li nga jëf nga jël. Maanaam li mooy slogan yoonu murit sax, jëf jël, li waaye jëf rek mu jël ko. Waaye nag yow sa doo saxaaba, doo mën a am nangam, kii saxaaba la day am nangam. Te saxaaba yi Lépp lépp ngi woon ci biir saxaaba yi. Am na ku gëm ba àgg ci dimension bi yonent Yàlla Muhammad soxla, waaye am na keneen koo xam ne moom gëmut dara te mi ngi ànd ak yonent bi guddeeg bëccëg. Moo tax Sëñ Tuubaa sax di wax jannaatu aadi niiraanu aadi. Waaw, kon man mënuma d'accord ci ne saxaaba yi ñoo gën ñeneen ñu dul saxaaba. Man gëwuma loolu. Seen bu dee nag entièrement génération saxaaba yi moom, man damaa gëm ne génération boobu da amati, waaye diw diw saxaaba la kan gisut nangam kenn du ko gis, loolu man d'accorduma ci, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulillah, ñu ngi dellu di sant borom bi tabaraka wa taala. Mbokk mi nga xam ne dafa wax ne du nangu ne saaba yi ñoo gën ñeneen ñu dul ñoom, mu ne loolu moom du ko nangu ndax Yàlla yonent bi la tànn, waaye saaba yi nag moom lu nekk a ngi ci seen biir. Képp koo xamante ne saxaabi la, mooy ku dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, faatuwaale ngëm Yàlla, kooku mooy saabi, ci saaba yi la bokk. Kooku mooy saaba yi. Ki dajeek moom gëm ko ba pare faatuwaale ngëm Yàlla, kooku kudul moom, maanaam saaba yi seen biir dañoo gënante, waaye ki gën a néew daraja ci saaba yi moo gën keneen kudul saaba kum mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu du saay wax, lii du saay wax, ana man ci ji wax, yonent wax ma jottali lii moo tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñaari xadis. Bu njëkk bi dafa matale, mu ne xayrul quruni qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Maas gi gën ci maas yi mooy maas gi dund ak man, ga ca topp topp ca, ga ca toppaat toppaat ca, la ca des mu noppi ca. Kon maasu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo gën ci maas yi. Kon boobu dafa matale. Mu ñëw nag par kenn kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa tasubbu asxaabi, bu leen saaga samay saaba ndax duñ seen moroom. Mu ne falaw anna ahadakum anfaqa mithla uxudin dahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Uxud nag xeer la woo xamante ne ma ngi ci Madina, guddaay bi lu ci lu mu gàtt gàtt mat na 7 kilomètre, maanaam ndeyjoor ba càmmooñ. Dijjaay bi lu mu gàtt gàtt mat na 2 kilomètre. Li ne ci kaw nga di ko séen ak li ne ci biir suuf, buñ ko defoon or, yonent nee na nga jaay ko nu muy toll, adduna bi yëpp boo ko jaayoon munta toll noonu ci xaalis, ci or. Yonent nee na boo ko joxee ngir Yàlla, Yàlla nangul la ko, nee na maa balaga mudda ahadihim wala nasifa. Kenn ci yéen bu defoon loolu, Yàlla nangul ko ko, yiw wa muy am na muy toll, nee na genn wàllaatu saaba yi sax du fa yegg. Kon du yow yaa, du kenn moo naan nanguwuma ni saaba yi ñoo gën ñépp wala ñoo gën ñu dul ñoom ak yu mel noonu. Loolu sharia moom moo koy saxal. Sharia saxal ne kenn ci saaba yi moo gën kum mën a doon koo xam ne bokkoo ci saaba yi. Yonent moo àtte loolu, du man, du yow, du keneen. Loolu moom du lu ñuy xataraayuwaale, du lu ñuy xadaraale. Loolu àtteb yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Te ngëneel loolu borom bi tabaraka wa taala moo ko jox saaba yi. Wallahu taala a'la wa a'lam. Te loolu sax moom beneen, loolu moom beneen débat la, waaye duñ ci guddal. Moom lu Yàllaa ko yonentam xas ba àtte, moom lu ab jullit di tànn moom amatu fa. Foofu moom jébbalu rek, jébbalu rek, comme ni ko ñenn ñi di defee ci seen moroomi nit. Seen moroomu nit bu waxee dañuy jébbalu ca wax ja, te moroomu nit ka li ma ci jublu mooy du yonent, te bu waxee ñu jébbalu ci ay waxam ba duñ wuuteeg moom. Lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la. Te loolu sax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dong moo ko yelloo ci xeet wi. Keneen ku dul moom boo waxee danañ xool ba xam jub na wala jubul. Comme que yonent nee na kenn ci saaba yi moo gën Keneen ku dul moom ci saaba yi, kon bu boobaa dañuy daal di jébbalu ca wax jooja, amul lu ñuy tànn. Yàlla nee na yellul ci jullit bu góor wala bu jigéen bu gëm Yàlla, bu Yàllaa ko yonentam àttee, mu am lu muy tànn. Loolu du débat bi, te bu doon débat beet kenn mënu cee weesu foofu, ndax Yàlla ak yonent bi moom bu ñu waxee c'est fini, jébbalu rek. Foofu sax la jébbalu gi moom wére. Wallahu taala aalam. Alhamdulillah. Waaw, bu dee ci débat bi la ñuy wax, bu ñu génn débat bi, saaba yi bu ñuy wax ci ñoom, loolu meneen mbir la. Waaye foofu li jara leeral lekk mooy lan? Mooy ay naafiq amoon na ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga leen? Xamoo leen. Ndax kon mën ngaa wax ne diw ak diw ci ñoom lañ bokk? Xamoo ko. Kon jàppal ci nga xam saaba mooy kan, mooy ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka àndoon ak moom te gëmoo ko te xamu ko, bokk ka àndoon ak moom te gëmu ko te xamoo ko, mu ne nekk naafiq, loola àtte la boo xamante ne digganteem ak borom bi tabaraka wa taala la. Waaye àtte yi jëm ci wàllu àdduna, mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àtte bi moom benn la, moo dina dañ leen di jàppe ay jullit. Waaye naafiq nag moom borom bi tabaraka wa taala moo ko xam, wala kam ca xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñooña ab lim bu néew la, ñu toll woon ci 12. Waaye foofu li ma la fi bëgg a xamloo rek mooy, wala boog li ma fi bëgg a xamle mooy, parce que waxuma kenn nit kat, yonent bi saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee mbooloo mi nga xam ne moo àndoon ak yonent bi amoon na ay naafiq. Waaw, naafiq yi moom bu saaba yi jeexee, mbooloo mi waroon yonent bi, mbooloo yi ñëw gannaaw saaba yi ba ba àddunay tukki, mbooloo yooyu moom amul looloom déet? Ahankay. Kon buntu boobu buñ ko wubbi, kooku beneen buntu la. Buntub ne mbooloo mi waroon yonent bi am na ay naafiq. Waaw, mbooloo yi am ci àdduna bi ak yi sunu jamonoy tey ak yee ko jiitu ak yee ko jiitu, nga yéeg ba ba ngay yegg fa nga jëm, naka noonu day ami naafiq, ndax maas ga doon dund ak yonent bi ñoo gën maas yi ñuy dund tey. Yonent bi moo seede loolu. Waaye diw ak diw naafiq lañ, loolu du sunu mbir, du sama mbir yow, man du sa mbir yow. Léegi ngëneel gi nga xam ne moom la saaba yi gën keneen ku dul ñoom nag, loolu moom Yàlla moo ko àttee ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn ci ñoom moo gën keneen ku mën a doon te bokkul ci saaba yi. Léegi nag ka nga xam ne mooy naafiq, kooku digganteem ak borom bi tabaraka wa taala, ndax moom moo ko xam, xanaa mu xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te naafiq yi Yàlla wax na seenu àtte mu leer nañ ñi ci alquran, ñooña Yàlla àtte ba mu àtte ca ñoom faaw mu am. Kon ñooña fa Yàlla bokkuñu ci saaba yi, te borom bi tabaraka wa taala ngëneel lim jox saaba yi du leen ko jox ñoom naafiq, loolu xamees na ko. Waaye nag xàmmee leen mënoo koo def. Waaye nag atte bi Yàlla atte ci saaba yi, ñi nga xam ne wér na ni ay saaba lañ, te mooy ñi ëpp ci ñi waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooña seen amul kenn koo xamante ne moo leen toll ci wax ak ku mën a doon. Bu ko defee après ñi ngi dellu si ci waxtaan wi nga xam ne moo ñu taxawoon a jóg. Wallahu aalam.
Man de wax dëgg Yàlla, gis yonent bi salaay salaam ci mu faatu, ni ma ko gëmee, ni ma gëmee maanaam rañaanu gàddaayu yonent bi salaay salaam, nga xam ne nit ne man moo xëy tëdd ne ma dem naa juróom-ñaari asamaan, gis dem naa ba ca Yàlla, Yàlla wax na ma nangam, ndax na ma nangam, ma gëm ko ba ku ma taalaloon sa war a ma waat ko, parce que damaa doyloo ki ko wax rek, ndax jikko yi mu yore ak gor gi nekk ci moom, di muskàllaf, dofut, xelam na xëriwut, du jubluwut a wax lu dul dëgg, te kenn mësu koo fekk ci wax lu dul dëgg. Loolu dong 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 lañ tegtaloo ci nangu ne yonent bi Yàlla Muhammad bi rañaan na. Kon loolu tamit lu mel noonu bu taxoo ñëw ci keneen nit koo xam ne nit la, waaye as gor la, di jullit, di jàmbaar, di ko maandu, di ko dëggal, di ko dëggu, bu taxawee wax ne gis naa nangam de, loola ñun dañ koy gëm. Tax gëm moom problème mu engagement la. Fa man saa afal yumin wa man saa afal yakfur.
Alhamdulillah.
Xanaa di baamu la ma waxoon rek, mooy saxal ab àtte ci sharia, doone diw doy na ma, kon àtte bi sax na sharia. Bu doon looloo kon sharia day sànku, ndax ku ne am na ku la doy. Waaye nag sharia du saxe noonu. Diw nu mën a mel, ki la doy nu mu fo noo ko fonk fonk ak lu mu rëy rëy ci yow, àtte ci sharia du sax ci ay waxam, du sax ci ay jëfam, feek sharia saxalu ko ci boppam, mu tukkee ci alquran ak sunna ak ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kum mën a doon, maqaama bu mën a am ak loo ko naw naw, am na ku ko gën fuuf ku wax la wuuteeg la mu wax, ëpp ko xam-xam. Kon foofu maanaam du nekkul nattukaay boo xamante ne bu wér la bu ñuy nangu ci sharia. Demal ci boroom xam-xam yi, yoon yi ñuy jaar pour saxal atte ci sharia ba xam boobu bokk na ci ndéet, di wama doy, déedéet, boobu bokku ci. Boroom xam-xam dañuy wax ne aqwalul ulama yustadallu laha wala yustadallu biha. Boroom xam-xam yi seeni wax dañ koy seetal firnde luñ ko féetale, waaye du nekk firnde loo xamante ne dañ cay sukkandiku ngir saxal ab àtte, ndax loolu moom texte rek wala doxa tëralin woo xamante ne sharia moo ci joxe ndigal, te loolu bokku ci. Imam Malik mi nga xamante ne ñu baree bari ci ñi ñuy tudd di leen naw, imam Malik mooy seen sëriñ, ñu gëm ne imam Malik a leen féete kaw ci lépp. Moo daan wax ne kenn ku ne ci ñun sa wax dañuy jël, dañuy delloo ba mu des boroom xabru bee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom doo nga ci génn. Même saaba yi, koo xamante ne da ngaa wax lu wuuteeg li yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëral ci sharia, lu wuuteeg moom dañ la koy delloo. Moo tax saaba yi ku daan wàcc ci yoon ci ñoom, ñi ca des dañuy wuuteeg yow. Léegi nag koo xamante ne da ngaa ñëw seen gannaaw yées leen ci wàllu ngëneel, maanaam nga xam ne ñoom ñoo la gën, bu boobaa waxi noppi. Nii la ñuy saxalee àtte ci sharia, waaye nu dul noonu diwama doy diwama neexi, loolu moom kenn du ci saxaleeb àtte ci sharia, xam-xame wut. Alhamdulillah. Bi ci topp mooy nangam gëm naa ko, ngëm gu wér gu dëgër, melal na nga ko gëmee, loolu taxul la nga gëm wér de. Gëm naa mbir taxul mbir sax ci sharia. Li am solo mooy li ma gëm ndax sax na ci sharia am déet, li ma gëm ne sax na ndax sax na, li ma gëm ne saxul ndax saxul. Loolu mooy li nga xamante ne moo am solo. Amaa ku ci nekk toog ne gëm naa nangam wala weddi naa nangam, loolu amul solo. Waxi nit la rek, mën nañ koo nangu, mën nañ koo delloo. Kañ lañ koy nangu? Bu ko sharia saxalee, loolu leer na. Kañ lañ koy delloo? Bu dee wute nag sharia. Wallahu aalam. Alhamdulillah. Amaa ñuy wax ne lii tax maanaam bu la nit ne gis naa yonent bi rek am doo ca teg baat, ñu ne ndax Abubakar ba ñëwee ne ko yonent bi rañaanoon na, def na nangam ak nangam, tegu ca baat, da koo daal di gëm. Kan moo mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu mu def ak lu mu wax ñu war koo gëm, kenn du ca teg baat? Loolu yonent bi dong dong moo ko jagoo, faw ñu xam loolu. Problème bi yépp foofu la nekk, mooy jël nit teg ko palaasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, kenn du ca teg baat. Bal ay waxam sax wax walay jëfam lu ca wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, ñu jël li yonent bi indi teg nële, daan ne kii lim wax mooy noonu, lim def mooy noonu. Bu boobaa ñun dañuy daal di kon saxal beneen yonent bu bokkul ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola kenn du ko defal benn nit bu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii ab jullit da ko war a gëm, ndax mooy li nga xamante ne mooy firndeel ni ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Seede gi nga seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la. Ndawal Yàlla la mooy lan? Mooy Yàlla koy déey, moom du juum, lu mu wax noonu la, lu mu def noonu la, dama ko war a gëm.
Garaat boobu nag bu fekkente ne da nga koo jox meneen mbindeef mu dul moom, bal nga jox ke meneen mbindeef mu dul moom sax garaat bu ko raw, ci ne moom mi nga seede ne Yàllaa ko yónni, meneen mbindeef mu wuuteeg moom ci wax wala ci jëf, nga privilégié la meneen mbindeef ma wax wala mu jëf ko, sànni ay waxam. Lii mooy problème ñu baree bari ci jullit ñi. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala mayu dégg ci diine te defal ñu tawfiq, may ñu ak tajarrud lil xaq, mooy ñu set wecc ngir topp dëgg. Fu mu féete ñu féete fa, du ñu jël dëgg féetale ko ak nit ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag loolu du lu yomb, waaye nag ku sellal sa yéene te dëgg rek tax laa jóg, bu boobaa da nga mën a yegg ci martaba boobu. Yàlla ñu ko borom bi tabaraka wa taala defal. Ah, ñu baree bari de ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy askanale position yooyu, bi maanaa ci ñoom la ñuy daw féete di wuuteeg waxi yonent bi, ndax seeni wax ak seeni jëf ñoom de daawuñu ko jëflanteeg seeni sëriñ, daawuñu ko jëflanteeg seeni baay, daawuñu ko jëflanteeg seeni maam. Ñu bari ci ñoom dañoo wuuteeg seen baay, dañoo wuuteeg seeni maam, dañoo wuuteeg seeni sëriñ ca nañ doon doxale ci diine, di doxal ci diine doxalin yoo xamante ne seeni baay weneen lañ yoroon, te seeni baay ay jullit lañ comme ñoom. Lu tax ñu wuuteeg ñoom mooy dëgg, dañoo gis ne lañu gis ñoom dëgg la, la seen baay nekk xëy na loola wuute na ci seen gis-gis ak lii nga xamante ne mooy dëgg, ñu wuuteeg ñoom. Naka noonu it ku ñëw seen gannaaw noon nga wala jëflanteeg ñoom, mooy loo gis ne dëppoo nañ ca ak dëgg nga ànd ca ak ñoom, ndax loolu moom dëgg moom la ñuy topp. Loo gis ne nag wuute nañ ca nga wutal leen ngant lu rafet, daal di nag ne ah, dëgg moom lay topp, bàyyi waxi keneen ak jëfi keneen ku mu mën a doon. Ab jullit bu Yàlla defal tawfiq, position bii lay am ci ku mën a doon kurul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amma wax ne sharia moom da ngay am fulla rek, ndax masala moo dugg rek wuute ka danaan ca coob bay, ñiy wax lii, ñiy wax lee, ñee wax lële. Foofu fulla du caagante ne mooy da nga naan damay jàpp lii wala ma bàyyi lee, waaye fulla mooy nga xool lan moo ci gën a dëppoo, ban wax moo ci gën a dëppoo ak firnde yi tukkee ci alquran ak sunna, nga topp ko. Fulla jàngoo loolu, ku ko def rek am nga fulla. Te fulla jooju mooy ji borom bi tabaraka wa taala digal xeet wi. Yàlla nee na: fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila Allahi warrasul in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmi al axir dalika xayrun wa axsanu ta'wila. Yàlla nee na bu ngeen werantee ci dara, ñii wax lii, ñii wax lee, ñale wax lële, comme li mbokk mi wax, wuute ga ni cob bay, bu boobaa nu ngeen di def yéen ñu gëm Yàlla? Farudduuhu ila Allahi wa rasul, na ngeen ko delloo ci Yàlla akub yonantam. Mooy dem leen ci alquran xool lu Yàlla wax, dem leen ci sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam xool lan la wax, ndax ñaar yooyu ñoo mucc ayib, du ñu juum, te fa ngay xamee dëgg gañ war a topp. Moo tax Yàlla ne in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, su fekkente ne gëm ngeen Yàlla, gëm bisu penc, bu ngeen wuutee tee rek xool leen li dëppoog waxu Yàlla ak waxu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen topp ko. Yàlla ne dalika xayrun, loolu de mooy li gën, mooy wuute gi nga xool la dëppoog waxi Yàlla ak waxi yonant bi nga topp ko, moo gën de. Wa ahsanu ta'wila, te mooy piri ma gën a rafet. Loolu waxu Yàlla la. Kon Yàlla xamal nañu lan mooy fulla ci jullit bi gëm Yàlla su fekkente ne ak wuute am na, mooy mu delloo ko fa mu ko war a delloo ngir xam dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it naka noonu, yonent bi nee na woon fa innahu man yaish minkum, lii mbir tey mbir daal mooy ku dund ci yéen gudd aw fan, te loolu mooy ba muy tàggoo ma nga xam ne ma ngay waaj a génn àdduna, Yàlla xamal ko ne ko wuute gi dana bari, mu ne ku gudd ci yéen aw fan fa sa yara ixtilaafan kathira, dana gis wuute gu bari, ñii da ñii wax lii, ñii wax lale, ñii jëm nii, ñii jëm nale, ñii lii mooy seen pas-pas, ñële lale mooy seen pas-pas. Bu boobaa nu ngeen di def bu wuute gi baree? Mooy fulla ji mbokk mi di wax, fa alaykum bi sunnatihi, bu boobaa waay waay na ngeen ngoy ci sama sunna, téye ko.
Bu baax. Wa sunnati alxulafaa arrachidin, ak sunnay sama xalifa yu jub yi nga xamante ne ñooy ñëw sama gannaaw, almahdiyina min baadi. Yonent nee na addu alayha bin nawaajid, nee na sunna soosu ma leen fi bàyyil, na ngeen ko ngoy ci seen, téye leen ko ci seeni dëgëj, maanaam lu mën a xew bu leen ko bàyyi. Waaye néewul bu wuute gi amee na ku ne def yaa ma neex, diwa ma doy, lii moo ma neex, lii laa gëm. Loolu du fulla. Fulla mooy nga topp alquran ak sunna su fekkente ne wuute gi am na. Lii du saay wax, borom bi tabaraka wa taala waxam laa la toxalal, toxalal la waxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom ñaar seeni wax moo mucc ayib, te dëgg léppi dëgg ca la ne. Yàlla ko borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq bañ mën koo topp ci sellal gu tege ci ndigal. Wallahu taala aalam.
Asalaamaaleykum mbokki xelam koom la, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di rafetlu jotaay bi ñuy doxee. Di ñëw ci laaj boobu ñuy laajoon rek, comme que gars yi tontu nañ ci, ma am ñaari leeral yu ma leeral, comme que dañ ni dañuy wut ay dalil ak i tegtal. Mu mel ni ci alxuraan ak ci xadis gisuñu fu Yàlla ne nangam bii du am, maanaam lii du ma ko def. Bari na nag loo xam ne Yàlla ci boppam dani nangam bii du am wala du ma ko def. Loolu nag borom xam-xam lu mu màgg-màgg, lu mu kawe kawe, bu ñëwee bëgg a saxal loolu ni def na ko wala gis na ko, borom xam-xam yi dañuy jóg ni lii kat Yàlla suñu borom nee na woon nangam, indi aayaat wala ñu indi hadis. Mu des yi nga xam ne nag Yàlla waxut ni lii du ma ko def, waaw, nga xam ni waxut ni lii du am wala hadis waxut ni lii du am. Léegi kon foofa fan lañ mën di tegtaloo? Si Yàlla suñu borom la ñuy tegtaloo, moom mi nga xam ni moo ni mooy def lu ko soob, lu ko soobul du ko def. Kon dañuy jàpp ne comme ko Yàlla ci boppam moom mën na lu ne, mën naa def lu ne, kon lépp loo xam ni wax na ni waxut ni du ma ko def rek, kon Yàlla suñu borom mën na koo def. Mu des nag loola nag bu nit nee di masalan gis naa yonent bi, waaw, comme que Yàlla néewut ni kenn di ko gis ku faatu, kenn dootul gis ku faatu, waxut ni kenn dootul gis yonent bi. Léegi mu des ci jëmm ji nga xam ni moom moo wax loolu noonu, ñu jëm ko peese natt ko ci lislaam, xool ak ragalam Yàlla fu mu toll, xool xam-xamam fu mu toll, xool jaamu Yàllaam fu mu toll. Su ko defee ñu door a xam ni kat kii kat li mu wax lu sax la, te addis mënu koo dindi, ay ayaati alxuraan mënu koo dindi. Waaw, su ko defee li ci jaam bi di mën a tegtaloo doyloo ko rek mooy fekkee am na yaqin ci kooku noonu boroomu xam-xam la ba mën a tegtaloo, mu daal di gëm loola. Ndax gëm gi mooy gën a sax woyof weddi gi, ndax weddi gi moom mooy amut, weddi gi moom mooy daal di amut. Waaye kenn ki ni amut nag faaw mu indi ay tegtal wan ni gisuma ko, ndax ki ni taxaw naa carrément moom waxul ni yow li lii amut, waaye moom dañi moom gis naa, maanaam moom waxul ni nettali nañ ma wala nanga, waaye dañi gis naa, wala mu ni jaxaran sax jàkkaarloo, nga xam ne ñu ko wax bari na. Léegi ki nga xam ne dafa bëgg a teggi tu saxal boobu nag, waaw kay waay, kooku nag moo mën a indi aayaat wala ay xadis yu wane ni lii nga wax Yàlla suñu borom nee na kenn jógoowu ko, wala kii kat yonent bi leeral na ni lii kenn jógoowu ko. Waaw, lu fekk loolu amul nag, te Yàlla nag yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu su fadlil azim nag, kon mu des ci nit ñi. Waaw, naka la ñuy gisee ki wax loolu wala ki wax loolu it ban dayoo la am ci Yàlla suñu borom. Mu mel ni bu benn xaadim si la taxawoon ni gis naa yonente bi, ak lu mu doyee di doyee it, boo taxawee di ko weddi war ngaa mën a indi ay dalil yuy weddi ni kii gisul yonente bi. Waaw, comme ko joxe nañ ay leeral yu ni mel ni am na ñu faatu lu yàgg, yonente bi jiite leen julli, ak ñoo xam ne yonente bi day wax ni gis naa leen ñuy diri seen laafi ajana yi, mel ni ñooñu jóge woon nañ fi bu yàgg, ak yeneen i tegtal ak yeneen i tegtal yoo xam ne moo gën a dëgër kiy weddi tegtal yi mu indi. Kon ñun dañuy duñ def loolu, jël li nga xam ne moo ñu gën a doy, gën noo wóor, ñu tegtaloo ci. Loolu nag dëgg la, lépp loo xam ne nit di koy wéer wala mu koy saxal, da koy saxal ci alxuraan wala xadis. Waaye lu alxuraan ak xadis dëpput it, ku ko bëgg a weddi it il faut nga indi aayaatu alxuraan wala xadis buy weddi loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amma wax ne nit bu ñëwee ne la gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy doyloo rek, sinon boo ko doyloowul da nga koy weddi. Naka noonu ku ñëw ne la gis naa ko fekk nelawuma, bu boobaa mën nga koo doyloo comme ni nga koy doyloo ci gént gi. Waaw, ñaar yu bokku la ngoog.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu amul genn wuute xamle na ni nit da koy gis ci gént, da koy gis ci gént. Kon nit sañu ta taxaw di weddi koo xamante ne dafa wax ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gént, wala bu ko weddee moom mi ko weddi moo amul dëgg. Lu dul ci benn kaa, mooy ki ne gént naa gis ko wax ay melokaan yoo xamante ne ca kamu gis bokkul ak melokaan yi nekkoon ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ni ko Yàlla bindee. Bu boobaa da koy xamal ne ki nga gis kon du yonent bi, ndax yonent bi melul noonu. Loolu nag dafa laaj yow mi naan ko melul noonu nga xam moom nu meloon. Saaba yi noonu lañ daan def, ku daan ñëw ne leen ñoom xam nañ yonent bi ni meloon, ku daan ñëw ne leen damaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xam gu ñu xam ne seytaan yi mën naa ñëw ne nit man maay yonent bi fekk du moom, donte du jël jëmmam. Bu boobaa ku leen daan wax loolu dañ naan ko xamal ñu, waxal ñu melokaani ki nga gis nan la mel. Bu leen waxalee melokaan yi ñoo xam ne kooku moo yonent bañ xamoon benn la, ñu ne ko waaw kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Wa hakada. Kon foofu rek la nit mën a jaare ba weddi ki gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ci beneen anam mooy ban? C'est très important. Beneen anam bi mooy ban? Mooy nit ki ne gént naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko waaw, mu ne jox na ma nangam ak nangam ak nangam, ñu xool lam ko jox wuuteeg sharia bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon, loo xam ne saxul ci sunna ak alquran. Bu boobaa dañuy dogu ne gisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka nga gis du moom, ndax bu doon mooma du la jox lu wuuteeg sharia bi mu andi woon, ndax sharia bi dëgg la, te gis yonent bi ci jëmmam loolu dëgg la, te ñaari dëgg yooyu duñu wuute. Amma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, loolu firnde lu koy firndeel lañ gisul ci sharia. Benn ñaareel bi mooy bu fekkente ne nit wax na ko wax gam ko wax du doy ba ba firnde li di wér ci sharia. Kon loolu mooy teqale diggante ñaar yooyu. Foofu doy nga ma ak doyoo ma du fa doy lu dul firnde mooy jóge ci sharia ngir mu doy.
Aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki xel am koom la, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di bëkk di ñaan suñu borom gën ñoo taxawalal barab bi, sàmmal ñu sunu ngëm te deelal ñu ci, defal ñu lam ñu tànnal te jëm ñu ca. Mu des nag laaj bi li taxoon ma koy laaj ne ndax gis yonente bi alayhi salaam mën naa nekk ci lu dul nelaw. Mu mel ne xaddis bi saxal nañ ko ci ba mu àgg ci 20 soxla, 20 saxaaba ak nangam, ñëpp biñ ko soloo ñoo bokk nuñ féete, ba mu des ñett ñi ko soloo ci Abu Hurayra, ñaar ñi ñoo bokk place, benn place, kenn ki moo ci déng-déng wax loolu. Ak li tax xaddis booba am ñu ca jaaree ne damay gis yonente bi, am ñu ne mënoo leen leen a gis. Mu mel ne daa am ñu taxawoon fee ngir ne diina ji de buñ bàyyee am ku nekk ne sañ ñaa gis yonente bi wala di ko wax ba mu xas sax, su boobaa jaamu Yàlla yi day sax. Jaamu Yàlla yi nag nga xam ne yi jullit yi def, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dañoo wax ca départ wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googa mu wàccee woon ci ñun, bëggoon ñu jaamu ko, ba mu ko wàccee ci benn jaamam rek la ko jaare, muy yonente bi alayhi salaam. Moom la Yàlla wàcce woon mu ni xamal diine lu ca bokk ak lu ci bokkut. Ba bis mu xëy ñëw ne al yawma akmaltu, wax ba lam wax ba mu jeex. Am ci yeneen yoo xam ne dafa ñàkk li mu bàyyi ngir ne bañ bu ëllëgee ñu ci yokk dara baa ñu ko ciy wàññi. Nga xam ne diine ñi ëpp sax dañuy wax ne diine ñaar rek lay bañ, bëggul yokk bëggul wàññi. Ñaar yi loo ci def rek benn bi fay dalay war, bi ci desit nga war koo dolliwaat. Jullit ñi it Yàlla waxoon leen ca départ, yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanasaxtum fi shay'in faruddu ila llahi wa rasulihi in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir, ba aay ba jeex. Loolu ñu Yàlla waxoon nag ñu war di ko bàyyi ndoo xel ñun ñëpp. Waxtaan wi nag su ma ko dégloo, ñi ci dikk ñëpp dikkee nañ ci ak dal, waaye day mel ne daa am benn côté boo xam ne ku mel ne Baye Cheikh Dieng dikk na ci dikkin woo xam ne daanaka la taxoon ma koy laaj mook docteur Mourtala, mën naa wax ne ñoo ma ci jox lu ma satisfaire. Li tax ma wax loolu mooy kenn ku nekk ci ñoom ñaar bi mu dikkee dafa équilibre ci mbir mi, wax la boroom xam-xam yi wax te seetluwuma fenn seen dégginu bopp ñu dégg ko ci ba dégginu seenu nitug bopp. Dañoo delloowaat question bi rek, delloo ko ca boroom xam-xam yi seeni lay. Mu des nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk it ci luñ nekk ñun ñëpp waxaat ne loolu mën naa nekk. Amul kenn koo xam ne dégg naa ci biir wax ji mu layal li mu wax ngir ne ki ma ko wax moom layaloon na ne bi mu gis yonte bi bu ëllëgee bu leen keneen ne gisut yonte bi fii laa layalee lay wi. Loola it dégguma ko ci benn côté bi, te loolu day baax ci waxtaan wu mel. Mu des nag jullit ñi, ndax bu ñu Yàlla waxee ne bu ngeen xëccoo na ngeen ko delloo ci Yàlla ko yonenteem, lu mu ci soxla mooy ne benn direction rek lañ mën a am boo xam ne moo ñuy leeral mbir yi mu leer. Bu ab xaddis dikkee leerut, am boroom xam-xam yu taxaw ne lii leerut wala waxuñ ci lii, ñii taxaw ne lii lii la, ñee taxaw ne du loola. Su boobaa la jëre njëkk a laaj mooy xool boroom xam-xam yu ne yonente bi alayhi salaam duñ ko gis lu ñu ciy bañ. Ndax bu fekkee ne ki wax ne la jaamu Yàlla giñ lay jox sax na ci sariya nangam ak nangam, kenn la saxut wala amoon na secret bi lañ xamutoon, kon day mel ne lislaam secret da ciy amit, te yonente bi alayhi salaam xamunu foo xam ne daa jëlub secret jagleel ko ñi bàyyee ko ñi ca des ci sa diina ji. Wa ma ala rasul ila al balaq, dara warul ab yonente lu dul jottali, te bu ci secret xasee am rek jot moom jottali gi moom daa am ñu mu ko war a def ak ñu mu ko war a def. Yàlla it wax na ko feneen foo xam ne dana ko ci ñëpp la ko yónni, ki bañ sax Yàlla yónni na yonente bi alayhi salaam ci moom. Mu des nag loo xam ne it bokk na ci li ma jàpp ne li ñuy réeral ci la bokk, mooy man bu fekkee ne sama ñàkk xam moo tax ma jug dem topp nit ngir bëgg mu xamal ma, waaye sama ñàkk xam googu ba may départ damaa yóbbaale ak xam, su ma àggee gën a xamadi rek laa fay jëlee. Ana luy loolu? Mooy ne bi ma jugee di toppi diw ngir mu wan ma Yàlla akub yonenteem, nga xam ne bu nekkutoon ci système Yàlla akub yonenteem du ma ko topp. Moom fekk si gum fekk si Yàlla akub yonenteem moo tax ma topp ko. Kon li ma koy toppee war naa xam ne wurta génn Yàlla akub yonenteem ak xaala Allahu xaala rasul. Loola nag bu fekkee ne moo ma boole ak nit, man wurumaa jàpp ca ba ma déparé xamuguma dara, ma gëm ne ki may jàpp lu ma wax rek noonu laa koy jàppee. Jàpp naa ne jaadu na ci jullit bu nekk te yell na, te mooy sax li ñu Yàllaa ko yonenteem sant, mooy lépp lu la Yàlla lu la nit wax ne la Yàllaa ma ko wax, xula aatoo burhanakum in kuntum saadixiina, mooy ne man daal bi ñàkk xam moo ma indi ci yow mii ngir ne yaa ma gën a xam, waaye li nga ma gën a xam mooy li nga xamutoon démb bañ xamal la ko. Loo ma ciy wax, wax ma nañ la ko xamalee woon démb, bu ci sa xalaati bopp duggee nga wax ma ne lii samay xalaati bopp la, ma commencé cee am réserve ngir ëllëg. Loola day mel ne dalut ñu bëree bëri ci mbooloo mi, te war naa dal jullit bu nekk nag. Mu desit ci biir waxtaan yi da nga ciy dégg ne nit ñi genn wàll gi dañoo pare, mooy man mi nga xam ne dama ne Sëriñ Tuubaa sama sëriñ, kenn Alxaaji Malik mooy sëriñam, kenn Baye Ñas, kenn Cheikh Omar Fuuti yu Taal, ka ca des tudd Cheikh Abdou Khadir Jeylaane, ka ca des tudd Cheikh Ahmad Tidiane Serif, ka ca des tudd ba tudd ba tudd bañ mat 3000. Mooy ne ñoom ñëpp kenn ku nekk pare nga, mooy sab sëriñ ak ka nga jàpp mooy fekk si diine ji, waaye diine ji du ko fekk si mukk. Nga xam ne bu nekkoon ci menn masala moo xam ne dem na bañ yegg ci ne lii ak njuumte la, nga xam ne être humain moo def lii, pare woo pour gëm ne sab sëriñ daa juum ngir jàpp ga nga jàppoon ba nga déparé te xamugoo dara ne ki may àndal du juum, te loola nga gën a gëm ci mboolem lu mu la jàngal day yàq aw yoon, te loolu dafa mel ne dal na ñenn ci mbooloo. Muy mel na it loo xam ne ab seetlu la boo xam ne dama koy wax généralement, te loolu laa jàpp constaté ko ci sama bopp, constaté ko ci réew mi. Man de gëm naa ne mboolem xeetu matière yi mag ñi fañ ci tolloon ak fi ci jamono tollu bariwut, te ñun ñëpp waroon nañoo maasee xam ne mag ñi kenn ku nekk ci ñoom dund nga dund win woo xam ne téere tafsir yi amoon ci réew mi jamono yi fi mag ñiy dund matut ñaar wala ca lay yem. Saxiixul Buxaari ak Muslim it nga xam ne addis bu wér ak bu wérut daanaka ca lañ ko gën a mën a xamee, la ci ëpp xamuñu ko wala boog egsiwul woon. Ku mel ne ay jàmbaar yu mag a mag liggéeyal lislaam yoo xam ne seeni téere ñi ngi doon dox di jubbanti lislaam it jotu fa woon a egsi. Mu mel ne ñun ñi nga xam ne bañ demee ba am sansu booba génn xewut, dara xewutoon daanaka wala bariwut. Bi ñu demee ba am sansu nag àddina ubbeeku, Ñu war a nag réformer waat système bi nga xam ne moo fi nekkaat, nangoo dogal ngant ñi am ngant, ñi amut ngant ñàkk seen ñàkk ngant googu mu jural leen aw yiw. Dafa mel ne dañ koo lànk lool ngir ne daal jàpp naa ne saa bu ma gëmee ne diw am na lum xamutoon kon ku manqué la, te loolu tekkiwul ne nit daa manqué de. Wala saa bu ma gëmee ne diw daa juum kon baadu dama doon ndax demeewut noonu de. Ndax nit dafa war a jàpp ci nit, jàpp ne moom de ay waxam ak la mu doon def ak lim ma xamal ak ni mu jàmbaare ak li mu daj lépp, man am naa yaqin ci ne musta génn dem jàngi, ñi ko jàngal xam naa leen, te leer na ma nañ ne mboolem lum bind ak lum jàngoon ak fu mu jàngee ak téere yu mu jàngee, diw mii ci sama kanam jàng na mboolem loolu lépp, te ci lu mu wër la du ay sos. Ba noppi génn jàngi dem fu mu jàngitoon, dem ba fa nga xam ne yonente bi alayhi salaam fa la nekk, jàng fa ba jeexal def lépp ba nga xam ne dalaa wax ne la loo ma laaj ci diine mën naa ko xam. Waaye daal dafa mel ne jullit bi moom soxlaatul ay addali la, jëmmi nit lay xool, moom nit ki daal moo ko amal njariñ. Bu nit ki taxawee diine taxaw na, bu nit ki dàqoo diine dàqu na. Loola de yaakaar naa taxutoon mag ñi bañu nekk ci yi ñu nekk ñu doon nekk moom, yaakaar naa loolu taxutoon a jóg mag ñi. Loolu ay point la ci. Léegi nag nit ki moom nan la mën a jàppee ci xelum boppam ne ndéem ki génn jàngiwut moo mën a xam loo xam ne lum ma wax wér na, rawatina ki jàngale kooka jàngoon lépp ak lam bind, génn jàngi lum jàngitoon kooka lim may wax da dul wér. Fu ko nit di teg daal moo ma jaaxal. Maa ngi jégalu ci commentaire yu yàgg yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi ngi gërëm Yàlla di ko sant ci bis bu yees bi nga xamante ne dugg nañu ko, muy gaaw. Am na message yu bari yu fi rot, waaye déglooguma ko. Léegi fa ma taxawoon di message bi nga xamante ne moom mooy 532 22 32, borom numéro boobu jotuma xam aw turam. Moom ni nga xamante ne noonu nañ ko dégloo, boroomum xel mu rafet la. Kenn colonisé wul am xelam, maanaam mi ngi jëfandikoo am xelam, ndax xel moom boo ko colonisé wala boog buñ ko colonisé nga xamante ne duñ ko may mu xalaat, bu boobaa wax ju lu ne mën na ko xalaat, waaye du xalaat xalaatin woo xamante ne woo am liberté la. Te xel baax na lool nit ki di ko jëfandikoo, ndax Yàlla subhanahu wa taala toujours boroom xel yi lay waxal. Waa léegi nag sam xel nag boo ko jëlee jox keneen, nga xam ne keneen moo lay xalaatal, bu boobaa am na dëgg yoo xamante ne doo ca gaaw a yegg. Mbokk mi nag Yàlla def na ni moom jox na ko xel moo xamante ne xel mi moom moo ko moom, kenn moomu ko di ko ci xalaatal. Nekkul koo xamante ne day mel ne computer rek bu ñuy programmer, buñ ko xasee ba programmer lañ ca programmer rek moo ci ne. Déedéet, Yàlla dafa jox nit xel pour muy xalaat. Léegi nag xel mu set du wuute mukk ak diine ju wér. Nit bu xelam setee, boo ko waxee diine ju wér rek da koy nangu. Waaye diine ju wér kuñ ko wax te nanguwoo ko rek, xamal ne sama xel moo am problème, ndax diine moom du am problème. Al aqlu salim laa yuaaridu an naql as-saxiix. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, te li ñu dénkit dégg nañ ko, danañ ci bàyyi xel. Waaw, wax gi nga wax ne ñu gaaw ñibbi, waaw, picc nga ca kaw de, waaye xel maa nga ca suuf. Sun xel yépp mooy ñibbi dem toog ci réew ma, donte at mu ne ñi ngi dem ak a ñëw, waaye buñ demee ak lañ fay fekk dañuy yàkkamtee ñibbi ba mën caa bay sunu waar, ndax loolu mooy responsabilité bi borom bi tabaraka wa taala teg ci sunu kaw. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, yow boroom 77 532 22 32, jërëjëf.
Alhamdulillah. Amma message yi nga xamante ne moo ci topp, ñun mënuñu fu ñu toll di nekk ci débat bi. Saa yu ñu toogaatee rek pour déglu ko, danañ toog déglu ko, daal di indi li nga xamante ne moo ci nekk ci ay tontu ci kattanu borom bi tabaraka wa taala. Léegi ñi ngi xëy di dem ca liggéeyukaay ya ak yitte ya. Saa yu ñu dellu si waatee ba toog, incha allah, danañu ñëw ci li nga xamante ne moo fi rot ci ay message, lu ci jub ci sharia, luñ gis ne jub na ci sharia ñu ànd ak moom, luñ gis ne dëng na ñu wax na mu dëngee, indi firnde ci sharia. Li ñu sonal nag ñaari mbir la. Li nga xamante ne moo ñu sonal bi ma xoolee débat bi weesu ak yi ko jiitu yépp, li ñu sonal rawatina débat bii ñu ne mooy lenn, ñaari mbir. Mbir mi ci njëkk dafa jokkaloo ak mbirum ñaareel bi. Mbir mi ci njëkk mooy ñun dañoo jàpp ne diine mooy fekk ci nit ñi, maanaam ku am benn position, diine mooy ñëw fekk ci la ci sa position yow, wala boog ci weneen waxin, dañoo jël ay doomu aadama yoo xamante ne seen wax ak seen jëf yépp duñ ko gaaral ci diine, waaye diine lañuy jël ne ko kaay fekk ci kii nga xam ne moo ñu doy, kaay fekk ci ko yow diine, ci li mu wax ak li mu jëf, ndax kii moom lu mu wax ak lu mu jëf noonu la. Yow diine nag boo bëggee wuuteeg moom dañuy wuuteeg yow, ndax moom moo ñu doy. Yow diine wëlbatikul ñëw ànd ak sunu waa ji. Dafa mel ne lii moom moo ñu sonal. Léegi nag koo xamante ne nii nga mel, bu fekkente ne dañuy wax ak yow ci diine da ngay sonn, kay wax ak yow day sonn. Ndax lan? Ndax kiy wax ci diine danaan diine lii moo ci ne, leneen lu ci waay wax wala lu ci waay def lu wuuteeg lii dañuy bàyyi loolay topp diine. Kee moom daan ne déedéet, man sama waay moo ma doy ci waxam ci jëfam, loo wax lu wuuteeg li sama waay wax, doonte diine nga ko askanale, diine jooju na ñëw fekk ci sama waa ji, ndax sama waa ji moom du juum. Lii moom bu amee problème moom mooy am. Ñaareel bi mooy yaa ma neex, yaa ma neex. Diine du yaa ma neex, diine ay firnde la yu tukkee ci alxuraan ak sunna, te Yàlla moo ñu sant ñu dellu ci alxuraan ak sunna buñ bëggee xam dëgg. Fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Yonent bi naka noonu ba mu fiy jógee mu ne ah, wuute gi kat dana bari, waaye bàyyil na leen fi ñaar yoo xam ne lu wuute gi bari bari bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, mooy téereb Yàlla bi, Yàlla mi ñu bind ak yonent bi mu yónni ci ñun, loolu la ñu digal. Léegi nag boo bëggee nag masala mu ñëw nga ni diw moo ma doy, diwa ma neex, lam ca wax ak lam ca def loolaay dëgg, doonte bu wuuteeg alxuraan gi ñu Yàlla digal ñu dellu ci ak sunna gi ñu Yàllaa ko yonentam digal ñu dellu ci, bu boobaa loolu rëq-rëq bu mag a mag la. Te feek nit kaa ngi koy mi ngi doxee noonu nag, borom bi tabaraka wa taala du ko defal tawfiq mu yegg ci dëgg, feek dañul ci loolu, feek dañul ci loolu, daa di dem ci li Yàllaa ko yonentam digle ñu dellu ca ngir xam dëgg. Noonu la. Kon diine du fekki kenn di ànd ak moom ca la muy wax, waaye nit mooy wëlbatiku bu dee daa wuuteeg diine mu fekk ci diine. Bu dee ki la doy dafa wuuteeg diine, nga xam ne ki la doy muccul ci njuumte, waaye diine mucc na ci njuumte, nga ne ah baax na lool kat, waaye nag diine moom moo mucc ayib te moom lañu Yàlla digal ñu topp ko. Wallahu taala a'lam.